Da ngay am jabar, am doom. Man am naa ñeenti doom, mais man sama jabar ak samay doom ñoo bokk benn lal bu ñuy fanaan, ñoo bokk benn lal bu ñuy fanaan. Ah, du ñu xalaat ne ñun war nañoo mën a am ay kër, mais liggéey bi ñuy liggéey nii, yow da ngay daw dépasse goo xamante ni sa raw dépasse sax maasewul. Au moins da ngay daw karang-karang benn ay nga gérer ko, deuxième ay sa yaay moo lay téyel benn boor wala sa papa téyel la beneen boor bi. Ñuy dund dafa métti, vraiment dafa métti quoi.
Man dem naa ba Maroc, toog 4 jours lekku man naanu ma, sama lépp jeex, ma forcé teer Ndar. Wóor na ma ne su ma continué woon dinaa sànni ay néew. Ma ñibbisewaat, matul 2 semaines ma tegaat ka si, demaat ba fuñ naan dax la si Maroc, moo ñeeku teer Nouadhibou. Gaal gi njëkk a tëmbee Sénégal ren ji mbëkk ji, man si laa duggoon. Lan moo ma motivé waat ba ma dellu? Mooy li ma fi bàyyi woon ba ma ñëwee moom laa fi fekkaat, lu ko gën a yiis moom laa fi fekkaat, moo tax ma forcé delluwaat.
C'est parce que ñun gouvernement bi ñun moo ñu rey, ñun dañoo rey, dundaluñu de, dañoo rey. Gis nga gars yi ñuy wax ñuy clandestin yi, gars yi ñoom dañoo nekk si dëgg. Ñun bu ñu amoon possibilité buñ clandestin yi dañuy dem, mais amuñu moyen buñ passé. C'est parce que réew mi dara doxul, géej gi leen yaakaar. Heure boo xëyee ñu ne la jaay signé nañ contrat, mais ñun lan moo ñuy dundal?
Man sama yaay cotisé lu ma ndax dëkkuma ak moom, sama papa cotisé lu ma, mais sama alalu papa laa sàccu jaay ko, moom laa jël tekka si marché bi, dugg si gaal yi dem. Tey jii da ngay imaginer, da ngay yeew sa papa fii nga koy bàyyi, nga yeb valeur 100 000 nga dem, doo jaayee sax 5000. 5000 boobu yow da nga koy iñaane lekk. Tey jii boo ko lekkee yaa ngi xalaat sa jabar, yaa ngi xalaat sa pap, yaa ngi xalaat sa yaay, te ku ne feebar day bette. Nañ ñu dimbali te Yàlla tax, nguur gi nañ ñu dimbali te Yàlla tax.
Ku mën a dem demal laa lay wax, ku mën a dem dama laan demal. Clandestin bi man ku mën a dem dama laan demal. Mais si na, mais lan moo fi des? Instant bi lu fi des? Géej gi lañ yaakaar, bu ñu jaayee géej gi nu ñuy def? Mais géej gi jaay, ah, parce que li ñuy def géej gi lan la? Signé contrat, signé état bi signé contrat ñu jox ko ay milliards, loolu boo génnee si jaay lan mooy jaay? Ah, ñun suñu gouvernement yi ñoo ñu rey bañ dee, dundaluñu, dañ ñoo rey, dañ ñoo rey. C'est parce que ñoom ñoo ñu war a dimbali, mais dimbaluñu ñu.
Nga yor jabar, yor doom, tey yow ak sa jabar yéenay bokk néeg ak sa ñaari doom wala sa ñetti doom ñoo xamante ni koo ne si jabar a ngi mu ne la doom a ngi, nga xam ne loolu ñaaw na.
Da ngay nekk fi, da ngay nekk fi nekk ab xale, xool benn sa benn sa si misaal nga xool sa benn maam, da ngay dem géej teer mu taxaw stade tefes gi yor sow di la ñaan jën nga koy may. Yow boo imaginer da ngay dalay leer na yow li nga nekk ni boo si jógulee foofu moom ngay mujjee. C'est parce que ñun dañuy xalaat quoi, suñu ëllëg foog ñu xalaat ka.